أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk jullit yi, delsi nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ñu dellusiwaat ak yéen ci seen firim téere. Tey nag ñu war a firi téere bi ñuy tuddee Luxatul Arabiya li xayri naatiqiina, ñeel ku mu tudd bihaa ci moom. Tey dañoo fas yéene firi téere bi nga xam ne moom mooy Luxatul Arabiya ngir koo xam ne mënut a wax arab. Tey nag bii mooy sunu darsu bu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy Luxatul Arabiya. Darsul awal, dars bu njëkk bi nag dafay jàngale haza, mooy junju, moo xam lu am xel la wala lu amul xel. Mu ne haza ki di baytun kër la, haza li masjidun jàkka la, haza li baabun buntu la, haza li kitaabun téere la, haza li qalamun big la, haza li miftaaxun caabi la, haza li maktabun taabal la, haza li sarirun lal la, haza li kursiyun sees la. Mi ñëw nag ci li nga xamante ni moom mooy laajte ci loo xamante ni amul xel. Yenn saa yi dafay ñëw di laajte loo xam ne lu am xel la, waaye yenn saa yi dafay ñëw di la laaj loo xam ne amul xel. Bu fekkee ne lu amul xel la, maa lay jëfandikoo. Bu dee lu am xel la nag, man lay jëfandikoo. Buñ ci àggee danañ ko leeral. Mu ne ma haza, lii lan la? Haza baytun, lii kër la. Haza baytun, ndax lii kër la? Naam, waaw. Haza lii baytun kër la. Ma haza, lii lan la? Haza xamisun, waaw, lii simis la. Haza sariyun, ndax lii lal la? Ne laa, déedéet. Haza lii kursiyun sees la. Haza miftaaxun, ma ndax lii caabi la? Bu nekkee caabi nga ne naam, waaw. Amma bu dee di caabi nag nga ne laa, déedéet. Haza lii qalamun big la. Ma haza, lii lan la? Haza lii najmun bidiw la. Tamrit lii ay jéemantu la, ay entraînement la, ñu koy tuddee ay exercice. Su boobaa nag dañ lay laaj, yow mi nga xam ne yaay jàng, yaay tontu. Ma haza, lii lan la? Nga ne haza lii nangam la. Ma haza, lii lan la? Ma haza, lii lan la? Après yow mi nga xam ne yaay jàng, yaay tontu li nga xam ne moom lañ lay laaj. Mu ne tamit ba tey lii ay jéemantu la. Haza baytun, ma ndax lii kër la? Bu fekkee kër la nga ne naam, bu dee du kër la nga ne du kër, lii nangam la. Haza baytun, ndax lii kër la? Haza miftaaxun, ma ndax lii caabi la? Haza xamisun, ma ndax lii simis la? Haza najmun, ma ndax lii biddiw la? Mu ne tamit lii ay jéemantu la. Iqra, jàngal, waktub, ta nga bind. Baat yi ñu fi wax yëpp defe naa ne wax nañ ko ci ginnaaw. Su ko defee yow mi nga xam ne yaay firi, soo ñëwee yaa koy firil sa bopp, yow mi nga xam ne yaay jàng. Mu ne haza lii maktubun taabal la. Maa ngi koy firi sax. Haza maktabun, haza sarirun, haza baytun, haza masjidun. Ma haza? Ma haza? Laa, déedéet. Haza masjidun. Haza baytun? Laa, haza masjidun. Haza maktabun, haza sarirun. Ma haza? Haza masjidun. Haza qalamun, haza kursiyun. Ma haza? Haza miftahun. Soo ñëwee nag yow yaay ki nga xam ne yaa koy firi, yow mi jàng. Man haza, kii kan la? Mu ñëw nag bu fekkee ne ku am xel ngay wax ak, bu dee li ngay wax ak daal lu am xel la, da ngay jëfandikoo xarafu man. Man haza, kii kan la? Haza tabibun, kii docteur la. Man haza, kii kan la? Haza talibun, kii taalibe la. Man haza?
Haza waladun, kii xale la. Haza waladun, ma ndax kii xale la? Laa, déedéet. Haza rajulun, kii góor la gu mag. Haza waladun, ma ndax li kii xale la? Laa, déedéet. Haza rajulun, kii góor la gu mag. Mën nga koo firee nag li nga xam ne mooy mag rek, te mooy rajulun. Ma haza, lii lan la? Haza masjidun, lii jàkka la. Loolu mooy bu fekkee ne lu amul xel la. Wax naa la nag lu amul xel li ngay jëfandikoo mooy maa. Bu dee lu am xel nag li ngay jëfandikoo mooy man. Man haza, lii lan la? Haza taajirun, kii commerçant la. Haza kalbun, lii xaj la. Haza kalbun, man ndax lii xaj la? Laa, déedéet. Haza xittun, lii mus la. Haza ximaarun, lii mbaam la. Haza ximaarun, ndax lii mbaam la? Laa, déedéet. Haza xisaanun, lii fas la. Wa ma haza, ak lii lan la? Bu fekkee da nga laajte dara bañ wax la ko, nga bëgg cee teg ak dara, da ngay indi waaw, nga ne wa ma haza, ndax da nga ne haza ximaarun, ñene laa déedéet. Haza xisaanun, lii fas la. Nga ne wa ma haza, ak lii lan la? Wa ma haza, ak lii lan la? Haza jamalun, lii jëleem la. Ma haza, lii lan la? Haza diikun, lii siq la, te mooy ginaar gu góor gu mag. Man haza, kii kan la? Mu ne haza, kii mudarrisun, jàngalekat la. Haza xamisun, man ndax lii simis la? Mu ne laa, déedéet. Haza mindilun, lii musuwaar la, maanaam sorbet. Tamrin, lii ay jéemantu la, ay exercice la, ay entraînement la. Mun iqra, jàngal, waktub, te nga bind. Yii nag dañ la koy laaj après, yow mi nga xam ne yow yaay jàng, yaay ñëw wax ko. Ma haza, lii lan la? Ma haza? Haza xalamun. Man haza? Haza tabibun. Kon bu fekkee ne lu am xel la, yow yaa koy ràññale. Bu dee loo xam ne nag amul xel ba tey, yow mi nga xam ne yaay jàng yaa koy ràññale. Ma haza? Haza xalamun. Man haza? Haza tabibun. Xoolal, bu fekkee ne lu am xel la nga leeral ko, bu fekkee ne lu amul xel la nga leeral ko. Haza kalbun? Laa, déedéet. Laa. Haza qittun. Haza xisaanun? Laa. Haza ximaarun. Haza waladun? Naam. Haza kalbun. Haza jamalun. Haza diikun? Naam. Haza mindilun. Man haza? Haza rajulun. Kon xoolal, bu ci am xel rek nga daal di koy ràññale, bu ci amul xel nag nga daal di koy ràññale. Maanaam nga xool, jàngaloon nañ la maa ci lan lay wax ak man ci lan lay wax, lan mooy li nga xam ne mooy seen maana. Kon yooyu yëpp ay exercice la. Yow mi nga xam ne yow yaay jàng nag, soo ñëwee yaa koy setantal, nga xool ko bu baax, ndax jàng moom ay jéemantu la rek. Nekkul ne ku xam danga xëy xëy rek xam, waaye nag ci ay jéemantu ci nga xamee. Kon boo ñëwee nag di jàng li nga xamante ni moom mooy luxatul arabiyya, na nga xool bu baax baat yi, ndax neex naa ràññale. Soo ci góorgóorloo da nga ràññale baat yi ci lu gaaw. Amaa nag boo ci góorgóorluwul te ñemewoo lu metti ak lu muy yomb yomb pour nga xam ko dafay jafe, ndax arab mu ngi noonu. Arab ñaareel, yow mi nga xam ne yaa koy jàng, da nga ko war a jox yitte. Ginnaaw boo ko joxee yitte nag ba noppi, nga koy jéem a làkkantu, di ko jéem a waxantu, ndax di jéem a làkkantu li nga xam ne moom mooy arab, di ko jéem a waxantu, su ko defee loolu mën na laa dimbale ci nga man làkku arab. Kon téere bi lu ko tax a jóg moom mooy wax ci arab. Am na ci ñoo xam ne tey jàng nañ ba xam, waaye nag tey soo doon làkk arab, boo ci yàqee ñu ne la: "Ah, yow mi kat da nga yàq." Waaw, boo yàqee ñu ne la: "Yow mi da nga yàq." Boo doon làkk tey arab, boo yàqee ñu ne la: "Yow mi da nga yàq." Waaye nag ñoom suñ làkkee arab mën nañoo yàq, te nekkul ne seen yàq googu lu ko waral nekkul ñàkk jàng, waaye nag ñàkk a miin li nga xamante ni moom mooy làkk arab, parce que loo miinu lu nekk mën nga ko yàq. Kon di ko jéem a waxantu am na ci solo lool. Téere bi nag nekk téere boo xam ne téere bu façon la, di wax wax ji Set wecc, wax ju leer nañ ñi, rawatina ki nga xam ne day commencé jàng, bëgg a xam langage bi nga xam ne moom mooy luxatul arabiya, nga xam ne làkk arab daf koo xaw a jafe, làkk arab daf koo xaw a të. Defe naa ne bu ci góorgóorloo rek dana ci man lu baree baree bari. Kon lii yëpp boo xoolee exercice yi yëpp mu la wax te mooy tamarin yi, tamrin yi, soo xoolee yëpp jàngaloon na la ko ci ginnaaw. Defe naa ne lépp loo xam ne firiwuñ la ko, soo ñëwee yow war nga koo mën a xam, parce que lépp waxoon nañ ko ci ginnaaw. Jàng nag moom jéemantu la, comme na ma ko waxee woon. Dara jafewul, lu jafe mooy ñàkk a def, ndax lépp luñ naan jafe na, soo ko xamee dafay mel ni lu jafewul ci yow, wala sax dootul jafe. Kanaa kay ñàkk a xam mooy nirul mbir lu jafe, waaye nag soo demee ba xam ko, mbir moomu dootul nekkati loo xam ne lu jafe la, waaye nag da ngay gis ne mbir mi mbir mu yomb la. Kon la nga ko ñàkkoon a xam moo tax nga jàppee woon ko lu jafe, waaye ne fekk na dara jafewul. Ndax lépp loo xam ne danga caa nekk di ci jéem a sonnee, su yàggee nga daal di gis ni nga xam ne moom mooy njëriñam. Lépp loo nekk di ca yàgg sonnee, mu métti lool, mu tiis lool, mu tar lool, boo ca yàggee rek, su yàggee waaw, di nga xam li nga xamante ni moom mooy mbir moomu. Xatta yow mi nga xam ne nga jàng alquran, jàng alquran lu mu métti métti, lu mu jafe-jafe, boo fan nangoo yàgg, nangoo muñ, nangoo jàng, su boobaa lu alquran ji jafe-jafe ak loo naqari naqari xel, da nga ca xam la nga xam ne moom nga ca war a xam. Niki noonu matière bu mu munti di doon rek, lu ma jafe-jafe am lu sa xel naqari naqari ci matière boobu, boo góorgóorloo, jox ko yitte ji ma sëkk, jox ko xaqam bu ma sëkk, jox ko waxtu bu ma sëkk, jox ko temps bu ma sëkk, su ko defee loolu nga xam ne moom ngay jàng di nga ko xam, dem soom na borom bi tabaraka wa taala. Kon boobu mooy suñu darsu bu njëkk ci luxatul arabiya. Buñ fa ñëwaat ak yéen ci yeneeni waxtu, danañ continuer ak yéen ci li nga xamante ni mooy sunu firi. Boobu mooy darsu bu njëkk bi. Ku koy jàng ku nekk nga góorgóorlu ci ràññee baat yi comme noonu ñu la ko waxee. Defe naa ne téere bu yomb la, méttiwul, jafewul. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.